Ndax lislaam moom mooy toolub sëriñ bi. Daay wax ci sama waxtaan yu bari ni lu ngeen dégg ni def nañ ko ko, lislaam a tax mu def ko. Lu mu defit ci lislaam la ko defoon, mësta génn lislaam. Daay waxit ni ku am benn bët di ko xool ci genn wet, boo bëggee mu gis la da ngay dem ca wet googa, te Sëñ Tuubaa lislaam rek la xooloon bëtam bi mu am moom. Ku bëgg mu gis la rek xoolal lislaam, wala demal ca lislaam taxaw. Ñu nuyu mbooloo mi bu baax, mbooleem ku fi nekk baa ngay dégg sunu kàddu, ñoo ngi lay nuyu. Ñoo ngi jiital ci nuyoo bi Sëñ Aliou Cissé mi nu jox kàddu gi. Ni mu ko waxee rek ni la demee, léegi mu doon ay yoon ñu fi daje ci bis bi ak waxtu wi. Ñoo ngi ñaan Yàlla mu may nu nu gudd fan, dajawaat fi ay yoon yoo xam ni ci sunu kanam la nekk. Fekke yombul waaye yomb na Yàlla, Yàlla nu ko defal ci barke Seyxanaa Ahmadul Xaddim. Sëñ Fallu Mbàkke mu baax ma daan wax gudd fan fetalug ñaari gémmiñ la. Fetalug ñaari gémmiñ la mooy ku gudd fan dana dem ba du tal dara lu dul Yàlla. Yàlla nag mu ngi soxlaa nit ci ndawam. Waaye boo déggee ñuy wax mujj gu rafet, bokk na ci mujj gu rafet gudd fan. Ndax ku gudd fan rek di nga dem ba am lool di nga ko tàyyee defati. Te yub'asu kulla abdin ala ma mata alayhi. Sayyiduna Muhammad nee na kenn ku ne ci li nga ne ba dee ngay dekkiwaale. Kon Yàlla na Yàlla saxal nu ci lii. Ñuy nuyu bu baax sëñ Masamba Badiane moom it di jëwriñu kuréel sant sëñ Saliou gi, waaye di nuyu sëñ Modou Lo mi nga xam ni saa bu waxtu wi jotee moom la ñuy dégganteel gannaaw bu ñu dégganteeg sëñ Bada Bey male. Muy lu ma neex ci ñoom, ndax léeg-léeg nga gis nit jaar ci nit mu boole leen, waaye bu ëllëgee bu la soxlaa dalay woo rek. Waaye Modou Lo musta yëkkati téléphone am woo ma te fekk waxul sëñ Bada wool sëñ Saliou ba noppi. Musta bis bi at mu mësee dellu si rek sëñ Bada bi mooy wax ak man ba noppi, sëñ Modou Lo door maa woo. Lu ma marqué nag, lu ma jàpp la, ndax bari waa na lu nit di dox suma diggante ak nit, te bu déwénee ñu soxlawaat ko jaar ko neneen. Man loolu daf maa ñor. Léeg-léeg bu ko nit defee, bu ma woowee rek dama koy wax ana diw, fi saa si rek laa lay laaj diw, ndax reconnaissance, nit dafa war a am reconnaissance. Doomu aadama bokk na ci yi nga xam ni mooy ay qualité yu gor. Te Cheikh Ibra Fall mu baax ma ki ko waxoon da ngaa jox Cheikh Ahmadou Bamba sa lépp Fall, dañu ko ah joxaale wu ma ko sama ngor de. Wax nga dëgg de, waaye joxaale wu ma ko sama ngor de. Bu ma ko joxoon sama ngor du ma xaar ci këram gi ngërëm. Ngor lu am solo la. Slogan wu murit ngor da cee bokk, ngor. Ndax murit gi mësta neex. Léegi la mel ni lu neex rek, waaye murit gi mësta neex. Koo dégg ñu ni la Sëñ Tuubaa gërëm na ko, xaw naa dee. Bu ma la mënoon a wax dee na ba dekki sax, dee na ba dekki. Te ngor rek moo ko xaarloo ngërëm. Murit day am fit, am fulla, am jom, am ngor. Ñeent yii murit bu ci manqué benn sa murit mën naa des. Murit day am fit, ndax yii xuppee daa bari.
Mooy dégg ñu mel ni ñoom seen Xaadim Sàmb ñu baax ñi, communicateur traditionnel yi, xam nga ñoom alxuraan a digle li ñuy def, ndax waxulu linnaasi xusnan, Yàllaa leen ko digal, te lu Yàlla digle lu nekk farata la. Damay faral di wax ci samay waxtaan sax ni Yàlla nee na ku ni waaye yéefar nga. Yàlla nee na amul waaye. Ku ne mën nañ laa wax ay waxam nga nekk fa di linkaar ak a lijjanti, waaye Yàlla nee na ku ni waaye rek yéefar nga. Yàlla nee na amul waaye. Te Yàlla wax wax leen ci nit ñi lu rafet. Boo demee ba mënoo wax ci nit ki lu rafet, téyel sa làmmiñ, ndax Yàlla moom lu rafet la la sant. Ñoom dañuy faral di wax ni lii xuppe daa bëri, koo xam ni lu la xupp nga ni la ñit ciw xel ngay dëkk. Communicateur traditionnel ñoo koy wax. Nee nañu liy xuppe ci jamono dafa bari, koo xam ne nag saa yu la xuppee nga ni la ñit ci ay xel ngay dëkk yow. Kon murit fit la war a njëkk am, am fulla, ndax détermination li tubaab di wax détermination, mosuñu cee gis ku niroog Sëñ Tuubaa. Bi mu jógee ni fii laa jëm, ñépp dañ ne xaar leen. Ci xaar leen ko ji la nekk ba biñ koy mujj gis. Fi mu ni woon fi la jëm, foofu rek la jëm. Yamul ak kenn ku mas a ñëw ci kaw suuf ci détermination amul. Bi mu nee bëri, liñ ko njëkk a wax ci dencub Sëñ Mbàkke Mor Anta Sali lañ ko ko waxee. Kaay nangam ak nangam ak nangam dina tax nga am nangam ak nangam ci saa yi. Te booba charge bi daa wàcc ci kawam nag, masuuliye bi yépp ci kaw Cheikh Ahmadou Bamba la wàcc ci bis boobu. Bu doon nite muy ko am fanweeri at rek jiite mbooloo mu toll noonu, lu toll noonu wër Sëñ Tuubaa, ñu ni ko kaay ñu dem barab sàngam nga doon fa nangam, fi saa si li la war yépp da lay daal di wàcc, da lay tiim rek, waaye kookaa la koy defal. Mu daal leen di wax wax ju rafet, xamal leen ni bu fekkee ma jaaleen tëjee kooku sama way jur de lu manu la, waaye lenn luy bàyyi ko fenn di njariñ jëm si ci man mii duma ko laaj ku dul sama borom. Lenn lu mën a doon di njariñ lu war a bàyyi ko fenn jëm si ci man duma ko laaj nit, loolu séquma ko ku dul Yàlla. Te boobu fanweeri at rek la am, jamono neexul ci saayir, daara ji wàcc na ci kawam. Ñu ko waxee xool leen ko la dégg, dégg na daa goog fi saa si, dégg na daa dof sax, ndax xaalu liyeerkat ak xaalu safihun ñoo laal ñaari xasida yii jotaay boobu rek ko waral. Waaye li mu waxoon keroog, wax leen walastu arju wala axsa siwa maliki, ndax dafa bàyyi ko rek tàmbali xasida booba. Walastu arju wala axsa siwa malikin jooju mooy dox di dox di dox ba mu ànd ak nasaraan bi, kenn ku ñuul topp ko, kenn ku koy jéem a dimbali mbaa nga koy defal dara topp ko, ba mu am fa juróom-ñaari at door bi na xasida rum naa sukura lazi ca biir muy wax ni katabtu fil bahri anni laa amuddu yadi ila nasara abidil maa'i wa tiini. La mu waxoon ni musu du ma tàllal benn buur bu àdduna loxo, te boobu mu ngi ci biir bokkam, ñu ni lu taa xam daa yàggut, ànd naa nasaraan bi juróom-ñaari at door a bind rum naa ni sama loxo bi mosuma koo tàllal ku dul Yàlla. Yadi li mu'lin karimin nafi'in samadin la li darahim tati min sulaytini. Kon moo ëpp détermination ñëpp. Murit daa war a am détermination. Am jom, am ngor. Yàlla na nu dal. Dañ bada maa ngi lay nuyu bu baax, di la ñaanal Yàlla mu dëgëral la. Man loo xamee ba léegi lu rafet rek la mu xam ci yow, da ngay rafetal rek. Nit ñi dañoo bari te bokkuñu. Benn baat bu ñu wax annaas muxtalifun rek doyoon na. Nit ñi dañoo bari te bokkuñu. Am na koo xam ne ni Saliou Samb la mel, du tooñ waaye du baale. Am na koo xam ne du tooñ waaye ku ko tooñ mu baal la, kooku bu baax.
Mel ni Saliou Samb baaxagul. Ki baax mooy ku dul tooñ te ko tooñ mu baal la. Sëñ Soy Mbàkke nee na bëgg naa sëñ Tuubaa te jébbalu woo du dëkk. Waaw, waaye nee na du ma tooñ waaye du ma baal kenn nit du dëkk. Sëñ Soy Mbàkke wax. Yow nag lu rafet rek lu xam sa jëm moom nga seq ak ñi nga seqal jamono yëpp. Kenn ku la wan ginnaaw ak ku mën a doon wax ab safaan ci yow, ku ko dégg sax du ko gëm, ndax jëflante woo kenn ci ñi nga war a jëflanteel ab safaan. Ñoo Yàlla booleel ñëpp lu baax ngay jëflante. Loolu nag lu ma xam dara la. Nit nag mënut a ñàkk ku lay wax dara nag. Lu yonent bi amul woon Sëñ Tuubaa amu ko, bul ko bëgg de. Lu yonent bi amul woon sëñ mag bi amu ko, bul ko bëgg. Ku ko bëgg rek xamoo dara. Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam teraanga ju doomu aadama am moo tax, waaye am na ñu daa jàkkaarloog moom verbalement di ko wax safaan. Yow Muhammad nangam. Boo jàngee tarixul islam al musawwar islaamu Hamza, histoire ba boo ko jàngee la waral tuubug Hamza mooy kenn ku fekk njool Màkka ca bori Kaaba ga xas ko ba wax ja jéggi dayoo. Hamza wax ja dox ba yegg ci moom, mu daal di yor ak fet, daal di dem ba ca kooka ne ko yow da ngaa wax nangam Muhammad, tegal ko ci te muy sama doomi frère wa huwa Ibnu akhi. Mer mi yokku, Hamza ni ko wa ana fi diinihi, man maa ngi ci diine bi léegi lan la. Xurays nag bu ñu masaan a wax bu leen seen làmmiñ rëccee bokkuñu ak ñun, bokkuñu ak ñenn ci ñun bokk ñoom seen làmmiñ bu leen rëccee faw ñu appliqué. Bi mu ne wa ana fi diinihi, xol bu tàng ko ci dugal, waaye mënatu la reculer, mu wëlbati ko jublu ci Sayyidina Muhammad, dem daal di jébbalu. Daa yëg rek jébbalu ndax baatu wa ana fii diinihi, te man maa ngi ci diineem ji léegi lan la. Bi mu ne waa ji maa ngi ci diineem ji léegi lan nga may def, waa ji réagirul, mu dóor ko fett gi, dóor ko ko ngadd ko, daal di waaxu jubali ci Sayyidina Muhammad, parce que baatu wa ana fi diinihi moo ko tuubloo. As gor, arab yi nee nañ gor la bu waxagul, al xurru xurrun maa lam yatakallam. Yàlla na sunu kàddu yi moom jullit day góorgóorlu ba kàddoom moom. Sayyidina Muhammad mooy référence bu mag bi. Laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana la Yàlla wax. Njool Makka lu ne laaj nañ ko ko. Ab jullit dana jaalo, waaw, waaye baaxul de, waru koo def. Ab jullit dana sàcc, mu ni waaw, waaye waru koo def de. Ab jullit dana jëw, mu ni waaw, waaye waru koo def de. Ab jullit dana ñaa naanum ñoll, mooy naan sàngara, mu ni waaw, waaye baaxul de. Ab jullit dana yoote carte, mu ni ko waaw, waaye baaxul. Ab jullit dana fen, yaa Rasulallah, mu ni déedéet, jullit du fen. Loolu nag saa bu ma ko waxee dinaa jël misaal ci téléphone yi tubaab bi jox ñu. Daa mel ni téléphone yi moom wax loolu ay neen la ci tubaab bi jublu. Léeg-léeg nga bokk ak nit woto jóge fii rek ci fu mel ni maternité Elisabeth jëm ci premier garage, sëñ Bada Bey di la xaar boori premier garage ba dépôt gaz, tolloo ko ci jumaa ji sax mu lay ki nga naan ko maa ngi lay gis. Xanaa rusoo? Boo rusul Yàlla ak rus jullit ñi nga bokkal oto bi moom, ah, boo rusul Yàlla ak rus ñi nga toogal, maa ngi lay gis, yegg si naa ci yow sëñ bi, maa ngi nii. Yu jar a xalaat la, ay sew-sew la nag, waaye yu jar a xalaat la. Léeg-léeg nga nekk Ndar, mel ni Salif Samb, léeg-léeg nga nekk Ndar Am ku la soxla ca boori Lompul, joxaguñ la rajo bi, nga naan waa ji départ na, te yow fi nga toog joxaguñ la rajo bi pour nga wax. Fële yéen nga war a waxtaane, boo noppee woo la nga naan sëñ départ na. Xalaataat ci départ boo waxal li am rek, lu Yàlla dogal nga xam ni loolu la, parce que nit ki da ngay xool ni nga bëggee, waaye Yàlla def ni ko neex. Bari fo bari waa na fooy wax ni dinaa ko fekkee si te doo ko fekkee ji. Rendez-vous bu dul faussé, Yàlla rek koy joxe. Sëñ Cheikh Gaynde Fatma ba ko waaja ne loo wax def ko Mbàkke, dani ko Cheikh Mbàkke lu mu wax bëgg na, lu mu wax it nar na ko, waaye loo wax def ko Yàllaa ko moom, man nag lu ma wax nar naa ko. Bokk na ci jikko yu ñu war a jànge ci Cheikh Saalihu Mbàkke nii moom bis bi, bokk na ci jikko yu ñu war a jànge ci moom, lu nu wax nu nar ko. Sëñ Saalihu, gone gi gën a tuuti ci gone yi, sëñ Saalihu daawu ko nax. Xam nga luy nax? Wax la lii def lee. Maanaam lu ndaw mësa doon gone, bu sëñ Saalihu di jëflanteeg moom da koy jox cërub mag. Cërub mag mooy da koy laaj mu koy tontu, mu koy wax ni nii ngay def, mel ni muskàllaf moo xamante si nii daa âgé lu ëpp 40 at. Bu sëñ Saliou daan wax ak ndaw lu toll nii, day mel ni kooku lay waxal, parce que da koy jox war na, maanaam jëmmi doomu aadama ji la jox cër, xoolul âge bi. Te xale boo fexee ba mu ragal la, li ngay def ci moom mën naa yéex. Sëñ Saliou dafa fexe woon ba lu xale doon doon xale di nga ko ñeme, di nga ñemee waaxu ñu wax li nga bëgg. Moo tax boo déggaan ñu ni diw daa dawe daara ja, du dem kër baayam de. Gone yi lay jëm ci daara yi sëñ Saliou bay daw, ku ci daw doo dem sa kër baay, ci kër sëñ Saliou ngay ñëw toog. Loolu ab jëflante la, parce que li ñu xamoon ci daara mooy ku daw dañ naan daa fàq dem na barab sàngam, wala mu daw dellu kër baayam, ay mbokkam bu fekkee ni daara jaa leen gënal nu waajalaat ko andi ko. Waaye sëñ Saliou xale bu masaana sonn ci daara ji ba daw jóge fa, nga xam ni yow sëg léeg moo tax mënoo toog foofa, ba nga jëflanteeg jëwriñ ya nga xam ne ñoo la yilif wala ñoo lay jàngal ba daw rek dese la, boo dawee ci sëñ Saliou ngay ñëw. Loolu leneen la moom. Daana waxit ni bàyyi leen leen fi rek. Daara ji sëñ Saliou daa wax ni ku nangoo jàng jàngal leen, ku nangoo liggéey na liggéey, ku leen boole ñoom ñaar yëpp na leen def, ku ko nanguwut bàyyi leen ko fi, ndax ku fi toog dinañ am li ñu bëgg ci moom. Kon programme bi du jàng kese, du liggéey kese, programme bi mooy defar nit. Est-ce que xam nga ni boo jàngee ba wannu lef te defar woo, Sëñ Tuubaa réussirul ci yow. Sëñ Saliou coonoom bi ci ndaw ñi du woon dara lu dul defar ay nit ñu defar, parce que yonent yi boo mës a dégg ñu dañ koy yónni, est-ce que xam nga lan la engagé woon? Mu ngi mel ni entrepreneur ak ki koy liggéeyloo. Yonent bu fi ñëw day mel moom Yàlla day mel ni entrepreneur ki koy liggéeyloo. Xam nga yonent bu fi mës a ñëw lan mooy mission bi? Defar doomu aadama. Mission bi mooy defar doomu aadama. Soo ñëwee kem li nga defar ci ay nit loolu nga réussir yow. Yonent bi fi mës a ñëw kem lim defar ci ay doomu aadama la réussir, parce que andi wuñ ko pour lenn lu dul nit ñi. Moo tax dama koy wax gaa yi lu bari, dama naan leen ñun ñëpp a yem, ku ci defaru Sëñ Tuubaa réussir na ci yow, ku ci defaruwul koo mën a doon Sëñ Tuubaa réussir na ci yow. Avant tout defaru, parce que bu fekkee defaru woo, lu xam-xam bi bari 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 te defaru woo doo kenn yow. Lu xaalis bi bari bari bari, loo bari bari koppar, loo mën a jëf te defaru woo munta jàll.
Ku defaru rek mooy ami milliard te du bew. Ku defaru rek mooy ami milliard te du bew, du ko yëg. Ku defaru nga mën a jël àdduna bépp mu yilif ko tey, waaye defaru ngee tax doo mës a dajeeg moom gis pukkare ci jëm. Ku defaru day mel na sëñ Bay Jaxate waxoon, fee jant bay fenke ak fee muy xaloo sowee tey, yilif ko ak laxasu yalwaani laa yemale. Sëñ Saliou noonu la doon def ndaw bu la jàppee bala laa bàyyi, yilif àdduna bépp ak yalwaani mooy yem ci yow. Looluy ak defaru. Fa jant bay fenkeek fa muy sowee mooy fa àdduna tàmbaleek fa mu yem. Sëñ Bay Jaxate nee na yilif ko doon buur bu àdduna sépp ak gàddu battu yalwaani ñoo yem ci man. Sëñ Saliou ndaw lu mu mës a jàpp bu lay bàyyi, yilif àdduna bi ak yalwaani ñoo yem ci yow. Te problème bi du julli yu bari, du mën a woor, defaru la. Xam nga luy defaru? Mooy xol bu mucc ayib. Yàlla sax xol bu mucc ayib la wax. Yawma laa yanfau maalun wala banuun illa man atallaha bi xalbin salimin. Yàlla sax defaru la wax, ku ñëw fekk dangaa defaru yaay mucc. Man sama bis bi alal jariñu fi, doom jariñu fi. Bu ngeen yegg si alal jariñul, doom jariñul, defarooy jariñu. Keroog defaru mooy jariñ. Bu ñu demee ca péncum Yàlla, defaru mooy jariñ. Yonent bi nag réussiroon na ko ci jamonoom, waaye lu jafe réussir la. Am mbooloo moom kenn ku ne sa morom daanaka moo la gënal sa bopp, du ay caaxaan. Yonent bi moo ko amoon. Bi fi yonent bi jógee ba tey jii ñu toog, Cheikh Amadou Bamba rek moo ko fa réussir. Di nga gis ku defaru ba yegg ca dayob defaru, waaye defare ba mooy doon problème. Defar mbooloo mu mel ni moom. Sëñ Tuubaa nag mbooloo mi màbboon ànd ak moom, dafa fexe woon ba kenn ku jóge ci moom boo delloo fa nga jëm am Ahmadou Bamba ngay doon. Waaw, yonent bi dafa defaroon saxaaba yi ba foo fekk benn saxaaba mu toog mu représenté yonent bi, di jàngale li yonent bi daan jàngale, di doxe ni yonent bi daan doxe, ba tax mu daan mësa bu ñu masaan ubbi dëkk dañuy gàddu benn saxaaba bàyyi ko fa. Saxaaba boobu moo fay doon yonent bi, mbooleem lu yonent bi di jàngale ci Madinatul Munawwara moom mooy nekk foofa di ko jàngale. Mbooleem ku ko toppoon rek defar na la ba foo toog am Muhammadu Rasulullahi nga da ngeen a bokkul tur ak sant rek, waaye yonent bi mu sotte nga. Sëñ Tuubaa it moo defaraat, moo fi réussiraat ànd ak mbooloo moo xamante si nii kenn ku ne ci ñoom dalaa defar ba nga doon am Ahmadu Bamba. Tax mu wax ni fa saxaaba yi jaaroon jaaraat naa fa, hawaytu ma hawaahu saabiquuna wa saabiquuna saabiquuna ulaayika al muqarrabuuna. Ñu taxoon Yàlla wax ko saxaaba yi, wa saabiquuna saabiquuna ulaayika al muqarrabuuna. Sëñ Tuubaa ni hawaytu ma hawaahu saabiquuna wa jaani qawmun muraafiquuna. Qawmun muraafiquuna nag mooy ma defaraat ñu mel ni saxaaba yi rek. Waaye xam nga ni ku mel ni sëñ Issa Diène de bu xare Badar amoon ca kanam lay ci jamonoy Sëñ Tuubaa. Am de Cheikh Ibra Fall nag, sëñ Darou Assane Ndiaye nag, sëñ Mouhamadou Lamine Gueye jëmooy nag, ah sëñ Modou Fadiama Niang nag, xanaa maam Thierno du fa des, ah borom Darou Mouhty, borom Darou Salaam mi ñu war a màggal ginnaaw suba dana des ginnaaw bu sëñ Tuubaa taaloon xare, ah sëñ Massamba nag. Moo tax ay Ahmadou Bamba la préparé. Mooy wa jaani xawmun muraafiquuna. Ba ma jaaree fa saabixuuna ya jaaroon, ba ma dogee seen mbir ma ba fépp lu ma sa def ma def ko, waaye wa jaani xawmun muraafiquuna. Yàlla damaa boole mbooloo moo xam ni ñooñ ñoo xam ni ñoom ñoo ànd ak man sama liggéey bi. Ànd bi ñu ànd ak Sëñ Tuubaa mooy dafa leen a defar ba kenn ku ne boo làqoo di am Ahmadou Bamba.
Yonent bi loolu rek la fi nekkoon ah. Te Sëñ Tuubaa moo doon yonent bi xarfan bi xarfin, moo doon yonent bi. Soo waxee nag moo doon yonent bi, ku dul Yàlla, ku dul yonent bi, Sëñ Tuubaa moo la gënal Yàlla, da nga dégg lu nekk, waaye mooy dëgg. Moom moo ko wax, moom tamit moo wax ni sahida lillaahu bi annahu ahab lii min siwaahu wa nabi ba'dal ahab. Soo ko waxee léegi ñun la ah saaba yi nga tudd léegi ñoo gën ci góor ñi, te saaba yi Yàlla moo abal la. Sëñ Tuubaa wax ni Yàlla bañ na ku dul Rasulullah di seenub sang. Aballahu illa kawnuhu sayyidan bihim wa xad dawwaxul kuffaara, ñoom nooy yëfar ya wal kullu jësam. Yàlla bañ ku dul Rasulullah di seenub sang. Sëñ Tuubaa ñëw taxaw ci milieu bi wax ni ñoom fan jaaroon jaar naa fa, ba mu yàgg mu xëy wax ni ëpp na loolu, ku dul yonent bi maa ko gënal Yàlla seen borom ak seen. Ki war a contesté ci saa si la naan waa saxaaba yi nag, mu ni yaa man jaaltani bihi misla sahab lafzan wa maanan duna durrin wa garab yusayiruni kal Ali wa sahbi sarmadan wali qaada sirran gaban xayrihi lmuri wa jaani qawmun murafiquuna wali xaada ahbaban bihim ushiru nuska. Ay Ahmadou Bamba la doon préparé, waaye ci biir préparation boobu nag préparé na ba réussir li ñool Makka réussir, mooy mbooloo mi mu préparé bu lislaam bëggee bakkan ñu dem, yonent bi rek commencé def. Mbooloo mi mu préparé bu lislaam soxlaa alal ñu jox la, yonent bi rek commencé def. Mbooloo mi mu préparé kenn ku nekk sa moroom la gënal sa bopp, yonent bi rek commencé def. Bi mu fi jógee 1300 ginnaaw bi la Cheikh Ahmadou Bamba ñëw réussiraat mbooleem lu yonent bi réussir. Ku jébbalu tey boo jógee Australie wàcc États-Unis fekk fa murit, xamal ko ni murit laa, mu mën laa héberger tey. Benn matelas bi mu am ngeen mën koo bokk, ñaari mbubb yi mu am mu mën laa jox benn bi, bu subaa muy lijjanti noo liggéeyee pour am xaalis. Loolu Sëñ Tuubaa moo ko réussiraat gannaaw Rasulullahi. Feneen foo dem ci àdduna buñ dul ay murit, bala ngaa dëkk da ngaa fay, bala ngaa lekk da ngaa fay. Foo fi dem laa la wax ci àdduna te duñu ay murit, bala ngaa dëkk da ngaa fay, bala ngaa lekk da ngaa fay. Sëñ Tuubaa moo préparé ay nit ñoo xam ni ku ci dégg ni diw mii jébbalu na, taalibe Sëñ Tuubaa la, loo mën ci sa bopp nga daal koy mën ci moom ci saa si. Kon la yonent bi réussir woon, Cheikh Ahmadou Bamba ko réussiraat. Bi mu ko réussiraatee nag, te loo gis ci àdduna day am maintenance. Maintenance mooy continuité wu li ma doon def, continuité wu li Sëñ Tuubaa doon def nag. Cheikh Saliou mii nuy màggalal, Sëñ Tuubaa da ko préparé pour continuité wu li mu doon def. Waaleykum salaam. Cheikh Saliou, Sëñ Tuubaa da ko préparé pour continuité wu li mu doon def. Misaal mu gàtt laa la ciy jox. Bi Cheikh Amadou Bamba ñëwee Njaaréem ba bi ñu koy mujjee gis, amul kenn kuñ wax ni moo ko meññ ku dëkk ak moom ci néegam yooyu ku dul Cheikh Saliou. Bi sëñ bi ñëwee xasee ñëw Njaaréem, ku feeñati day yónnee ñu jox law tur. Boo demee ba mu soxla la, indi lu la def ci yow li muy def, digal la, tere la, bu dalal Alxuraan jotee mu indi la dalal la Alxuraan. Cheikh Saliou rek sunu nopp ñun ñu koy wax ak ñi koy dégg, ndax du ay teggin sax ci ñun ñu wax ko, waaye pour mu leer ci bopp nit ñi, bi Sëñ Tuubaa xasee ñëw Njaaréem, Sëriñ Saliou Mbàkke rek moo jànge toog ci kanam borom Touba, jànge dox ci kanam borom Touba ma ne ko fi, jànge wax ci kanam borom Touba ma ne ko fi. Ku dul moom feneen nga ko defee, ku dul moom ci ñëm meññ rek feneen nga ko defee. Bi sëñ bi xasee ñëw Njaaréem, amul jenn doom doo dégg ni ci.
Ci Seex Ahmadou Bamba la bi mu xësee feeñ, sëñ bee ko récupéré ba mu xàmmee muy def ak moom fi muy jaar ak ndaw moom borom Touba mu fay jaar ak sëñ Saliou. Jamono boobu xam ngeen ni nit ñëw na ba ci sëñ Touba sax jébbalu ni ko damaa bëgg nga defar ma, mu ni ko xam nga Balla Fally, mu ni ko waaw, mu ni ko demal mu defar la, moom defar naa ndax defar rek taxoo boobu sëñ Touba nangu wut a taxoo te kenn, waaye sëñ Saliou bi mu feeñee sëñ Touba da ko récupéré mu ma ne dox ci kanamam, ma ne wax ci kanamam, muy loppanti di téye di yëkkati di defar di jibbanti. Sëñ Touba sëñ Saliou di xam ni Cheikh Ahmadou Bamba di def ak moom, fekk ñun ndaw ñi nga xam ne ñoo mujj ci jamono lay préparé jëm jooju. Moo tax fi sëñ bi doon jaar ak ñoom ci biir mëndeeg bijjanteeg nangam nangam ba ñuy wax ni sëñ Saliou bu sëñ Tuubaa mësaan a tëju xalwatu ci ndawam moom sëñ Saliou da koy namm ba bis bu njëkkee dégg kàddoom fu mu fekk sëñ Saliou aw xel lay ñëw ci sëñ. Foofu la jaar ak mbooleem ndaw luñ ko mas a jox ba amul lenn ndaw lu mas a ndawee ca daara sax ñibbi sa kër bàyyi ci sëñ Saliou ngay ñëw. Loolu sëñ Tuubaa wan ko jëflante ko moom ci cofeel ak yërmande bu mu am ci moom ak di ko nabb nabbal ci yërmande ba tax moom mënatuloon a ñàkk jege sëriñ ba tax wax nañ ni bu génnee xalwatu bi fu mu ne aw xel lay ñëwee. Loolu la sëñ Saliou def ak ndaw ñi nga xam ni ñoom lañ ko joxoon ba ndaw lu ci nekk ci daara ba dawee fa doo ñibbi sa kër baay, doo dem ca àll ba, ci këram ngay ñëw toog. Te amul kenn ku mas a daw ñëw ci këram nekk ci sëriñ bi, nekk ci kër sëriñ bi ba ñu forcé la dellu bi, dala fiy bàyyi di def ak yow na borom Tuubaa daan def ak moom.